Mbàkke Bari nekkee ci Jolof ci ay jamono mu bokkoon ci royaume bu Jolof, jamono ji nag mu ngi féetee ci région bu Louga ci wàllum administrative. Ki ko sanc nag di Maam Maaram Mbàkke, di maam ci ku tedd kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dëkk bi nag jamono ji mi ngi dajal toll ci 30 ci ay dëkk yu ndaw ndawaan di ay village, waaye itam toll ci 1000 ci ay ñoo xam ne ni ñoo fa dëkkee, ñu fa ëpp nag di wax kàllaamay olof ak pël.
Yëpp ni dëkk bi wax dëgg yàlla, Maam Maaram Mbàkke fi mu tëdd war naa am courant. Courant bi nag ñu ngi koy yaakaar ci ñoom lool, di leen ñaan maanaam ñu dimbale ci ñu mu gën a gaawee. Dëkk bi soxla nañu ko. Dëkk bu toll ni Maam Maaram Mbàkke nga xam ne lu mat 300 at mbaa 400 at Maam Maaram tëdd fii ba léegi amagul courant. Ngeen gis maanaam poto yu tiim ñu nii, ñii ngi ñaan ci njiitu réew mi ak ñi mu bokkal gouvernement bi yëpp ñu dimbali ñu ci nu mu gën a gaawee. Waaye itam dëkk bi gis nga ni mu magee, case santé rek la amagum, amagul maanaam dispensaire, amagul pajukaay bopp am bu mel na war a mel. Ñu ngi ñaan loolu itam ñu dimbali ñu ci tubaarkàlla, ndax léeg-léeg suñu jigéen ñi sonn lool ci wàllu amam doom. Dëkk bi itam tubaarkàlla, dëkk ab diini la. Njàng mi tubaarkàlla njàng rek la ñu xam, alxuraan ak njàngam diini. Su ko defee tubaarkàlla école arabe yaa ngi fi.
Comme niñ ko nemmeekoo ci dëkki àll yu bëri, Mbàkke Bari nag amul lenn loo xam ne nii lu jëm la ci ay infrastructure, lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram, lu jëm itam ci wàllum yoon, waaye itam lu jëm ci wàllum leeraangeeg askan wi. Dëkk bi di Mbàkke Bari ñàkk aw yoonu mag woo xam ne ni moom moo fa jaar ak ay yoon ndaw ndawaan yu dugg ci biir dëkk bi, waaye itam ñàkk ab école ba tax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee di yëkkati seen kàddu ngir ñu jàppale leen.
Dëkk bi itam tubaarkàlla, dëkk ab diini la. Njàng mi tubaarkàlla njàng rek la ñu xam, alxuraan ak njàngam diini. Su ko defee tubaarkàlla école arabe yaa ngi fi, mu lañ war a mel melaguñ ko. Xale yi ñu ngi jàng njàng mu méttee métti, tàncaloo rek ci biir classe. Kooku itam ñu ngi ñaan ku ñu ci mën a dimbali defal ñu école yu yaatu yu mën a jàng diini, ñu defal ñu ko. Waaye jumaa ji ñu nga xam ne ji itam ñu ngi koy tabax ci dëkk bi, gis nga ni mu réyee tubaarkàlla, ñun rek ñoo ci dardari. Ñu ngi ñaan maanaam ku ci mën a def sa loxo ci réew mi nga def ci sa loxo, maanaam jàppale ñu ci maanaam ba mel ni jumaa yëpp, ndax dëkk bi yeeyoo ne li dëkk yëpp yeeyoo. Kon ñu ngi koy adressé maanaam njiitu réew mi, di ko adressé kilifa yi diini yi, di ko adressé ñi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñi seen loxo jot na seen gannaaw te ñu bëgg defal yàlla, ñu ngi leen ciy woo ci loolu.
Nguurug Sénégal di woote jamono ju nekk ngir suqali waaye itam ngir jàppale dëkk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal. Jamono ji nag ñuy wax lu jëm ci ay plan Sénégal émergent, teewut ba léegi dëkk yu mel ne Mbàkke Bari moom leen gën a yitteel mooy ay bërëbu fajukaay, waaye itam yoon ak lu jëm ci seen wàllum kaaraange.
Waaw, sécurité bi dem tubaarkàlla, sàcc si bëri nañ fi lool tubaarkàlla. Loo fi teg ñu waaw gétt goo teg bëgg a liggéey, sàcc si ñëw jël ko. Kooku ñu ngi ñaan maanaam ñu wutal ñu sécurité bu doy boo xam ne bi tubaarkàlla, ni ñu xaaral ñu suñu jur yi, ndax ñun ay sàmm lañu ak béy, yaa rek moo fi ne sàmm ak mbéy. Kon maanaam lu waay def fii rek ñu jël ko yóbbu. Kon ñu ngi ñaan tamit wutal ñu sécurité bu doy ci biir dëkk bi ak ci biir aanaar bi ñu wër tubaarkàlla. Ñu ngi nuyu réew mi yëpp.